Sun boroom dafa wax ni jaamu leen ma man Yàlla, waaye wa bil walidayni ihsaana. Mbokk yi, bari na koo xam ni ma ngi dem ci sëriñ si, ñu naan ko danga tëjoo ceta la jàpp, loo am mu dem ak loo yaakaar mu tas. Mu naan non, man lu ma yaakaar mu tas. Ah, bari na ci ñoo xam ni sax dañ leen ci tegal, dañ laa liggéey, ki la liggéey ma ngi seen kër. Nga naan waa dëgg la, non, man mënuma am dara. Gis ngeen, am am bi gën a gaaw, baraka bi gën a gaaw, yokkute bi gën a gaaw, mooy boo amee say ñaari wayjur ñu nekk seen kër, sa kër yow nga fexe ba buñ di mer, nga fexe ba boo amee ab 100 francs nga jox leen 10 dërëm yi bokk ak ñoom, ngay bañ di tàngal seeni xol. Gis nga, lii réalité la, du ay yonenti bee ko wax, Yàllaa ko wax. Non, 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 non. Gis nga, seetlul bu baax li ma lay wax. Ñi ngi fi gis ñu am teraanga ba ci tubaab bi gëmul Yàlla sax laa wax, dañoo fonk seeni wayjur. Fi koo fi gis mu am baraka, baraka nag laa wax, alal ak barke bokkuñu, alal ak barke bokkuñu. Barke mooy loo xam ni da nga koy am, aajo boo bëgg mu faju, soxla boo am Yàlla faj ko. Waaw, bari na koo am da nga defee ne dafa am baraka, fekk amul barka. Am na alal rek, alal ja moom noom ko amee kenn xamul, muy dëkk ci ay tolof tolof, ay coono, ay pro alal ju lewul moom noonu lay def. Waaye koo xam ne dafa am barke ci ay waajuram, moo tax ma ne koo fi gis mu am barke, boo ko xoolee ba ci biir, jël na ñaari waajuram, ndeyam ak baayam, teg ca kaw. Oh, waaye na fi ñukk say ñaari wayjur, dem jël ñaari wayjuru jàmbur aj ca kaw. Suñ boroom nee na jaamu leen ma man Yàlla, waxul ngeen topp yonent bi, waaye def ni seen ñaari wayjur na ngeen rafetal jëm ci ñoom. Yonent bi nag la ñu toppaloo, mais dama ne aay bi bi mu ñëwee daf ni seen ñaari wayjur na ngeen rafetal jëmale ci ñoom. Waaw, damay wax de, wax Yàlla la. Kon boo amee ab 10 000, bala ngay jox kenn, ki gën a yay ci yow mooy sa papa bi ne ci kër gi wala sa yaay ji ne ci kër gi. Boo ko deful, gis nga, réalité la, da ngay dang-dangi ba sonn rek, sonn rek ngay def, waaye baraka moom doo ko am. Bul ni ma nag diw nangam, non, non, baraka ak alal bokkuñ. Bari na ko yor alal ju bari tey, bu amoon wér gu mat, jël alal ja ñàkk ko moo koy gënal, wala bu coonoo mi ak tolof tolof yi mu nekk dañoon ba mu dellu am jàmm te joxe alal ja moo koy gënal. Loolu du baraka. Kon mu mel ni boo bëggee am barke ci sa biir kër, fonk leen seen ñaari waajur yi. Waaw, mais boo demee ba commencé, même buñ gëmul Yàlla, dama ni say ñaari waajur, même buñ dee mandi, même buñ dee jaay yàmba, même buñ dee drogue, lu ñu def, même buñ baaxul, ah, dangaa war a rafetal. Waxuma topp de, dangaa war a rafetal jëmale si ñoom. Wa bil walidayni ihsaanan. Xoolal yonti Yàlla Ibrahima. Yonti Yàlla Ibrahima, baay bi gëmul woon Yàlla, mu gëm Yàlla, naan jaamu leen Yàlla. Baay bi ne ko yow da ñuy fontoo, Yàlla lay lan? Ah, demal nga jaayal ma sama xërëm yi. Xërëm ay matt yu ñett ay mun ko demal jaayal ma ko. Mais pourtant yonti Yàlla Ibrahima mënoon naa bañ. Waaw, wala mun ko non père, doo ma ko jaay père. Mais dafa jël xërëm yi dem ba marché naan leen eh, kan mooy jënd lu koy lor? Ay waay, kuy jënd loo xam ni bu koy jaamu di dem sawar. Loolu noo wax de. Mais rafetal na jëmale si ñaari waajuram. Mais nga nekk ak sa ñaari waajur ci biir kër, yéen ñaar, ah, ngay ñaawal jëmale si ñoom, topp beneen waay boo xam ni bay way bay yaay di sonn di ëmb 9 weer fekkiwul, ba bàyyi di jënd ordonnance fekkiwul, ba bàyyi di la dundal ba nga dem ba man fekkiwul, nga dem toppi ko, bàyyi say ñaari waajur. Waaw, mais toogal nga gëstuwaat, nga xalaat ba xam lii d'abord, avant Yàlla lay wax ak yonent ba xam lii, est-ce que c'est lii xel nangu na ko wala nangu? Après nag nga door a gëstu nag ay texte lu ci Yàlla wax ak yonent bi. Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam: ridallahi fi ridal walidayni Wa suxtillaahi fi suxtil walidayn. Bilaay, bari na koo xam ni saful kenn, fekk ay ñaari way juróom ñoo ko ko teg. Moo tax sànq am na ko ma ko doon wax, mun ma man de sama doom moom fan yi du ma rombee du ma nuyu, waaye man it du ma ko nuyu. Ma ne ko yaa ngi koy lor, koy lor, ma ngi lor, waaye yaa ngi koy lor. Wa bil walidayni ihsaanan. Tabarakallahu, comme niñ leen ko waxee woon, émission bi di Leeru Diine. Képp koo xam ni am nga ay question yoo xam ni moom nga bëgg a poser, bu la neexee mën nga ko poser ci numéro boobu 77 517 10, may WhatsApp bi. Incha Allahu, bu leen ñu ko envoyé, incha Allahu buñ dikkee fii danañ ko leeral. Naa tey sax dañoo bëggoon a ibbi pour kuy laaj, waaye xam naa waxtu bi moo ko dul.